Dama doon wax ci wàllu parfois damay gis yow da ngaa bokk ci showbiz bi parce que yow xam nga lu bëree bëri. Mais parce que parfois da ngay gis xale yu jigéen yoo xam ne nii
Waaw.
dañuy nekk ci showbiz bi, ñu ci bari ci ñoom. Da ngay gis benn xale bu jigéen boo xam ne nii tey bon daf may dal. Da ngay gis xale bu jigéen day yor benn téléphone boo xam ne bu cher, dëkk ci appartement mu leer na ko mënu koo fay weer bu dee mu woo la ne la waaw Mohamed na nga def ça va, waaye Mohamed waaye jàpp ci waaye bu dul loolu du ma fay luyaas bi, te moom mi ngi dëkk liggéeyu deful dara. Boo gisee mi ngi yor téléphone bu cher, oto bu cher. Mais li ma bëgg xam foofu mooy ñu ci bari ci ñoom yow jàpp nga ne la ñuy def ñoom seeni waajur xam nañ ko.
Boo juree sa doom jur fi nga ko war a juree si protection nag Muhammad mi mu tàggoog papaam ak mu tàggoog yaayam ak tàggoog lépp, sa doom fu mu dëkk xam nga ko, sa doom fu mu dëkk di nga ko xam, sa doom lu mu def di nga ko xam, parce que nag yaay doom la, papa gi doom la. Li ci bari seen waajur yi la, parce que seen waajur yi ñoo am na waajur ju doylootul ci àddina. Xale yi jox ma leen toor de, seen waajur yi laa jox toor. Lii nii lii nii lii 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 ñu def ni amul dara, lii ñu def ni ci internet amul dara, lii ñu def amul dara. Tur la xoola, tur du dara, tur a gën a métti, tur a gën a métti tur. Amoo droit saw ci mbedd, amoo droit dugg mayga, amoo droit yëg super, amoo droit tëdd kër gu amul clim, amoo droit dëkk ci kër gu amul suuf. Kon lan mooy tur? Tur lu ci neex. Te képp ko fi am tur jàpp ne ñun ñëpp ay cas social lañ, di xëcc suñu bopp loo xam ne amoo ko, di dund benn être. Moo tax xale yu bari ci bari ci bari dañuy jaay seen bopp, parce que dinañ jël appartement boo xam ne dañ ko fay 400 000 ci ku liggéeyu.
Déet waay.
C'est normal, ku liggéeyul. Sénégal liggéey bi doxatul noonu, ñëpp ay jaay yére, ñëpp ay jaay lekk, seen biir ñoom ñooy jëndante. Seen kii jaay lekk ak kii jaay lekk ñooy ànd, kii jaay yére kii ñoom seen biir ñooy jaayante, ñooy lekkante ñoom ñaar déjà. Xale yi li ñuy dund seen waajur yi la, seen waajur laay jox taar, seen waajur yi ñoo bëggee, seen waajur yi ñoo xamul, xam nañ àddina mais duñ xamal seen doom yi àddina. Mënoo jur sa doom nekk xale bu ndaw am 16 ans nga bàyyi ko mu jël appartement di def live 24 heures ci 24, ku am ay far di tukki. Sa waajur yow booy tukki sax yow xale, sa waajur war naa la wax yow kan ngay àndal kan la. Xale yaa ngi tukki ci avion yi nu leen neexee, te ay jigéen lañ Dubaï, Turquie, Chine, Japon, te seen xam lu ci la xam lu seen waajur am. Yal na la Yàlla yóbbu ci yoonu jàmm, te duñ xam ka leen yóbbu kan la, fan lañ jëlee bee hôtel bu cher, fun koy fan lañ koy fayee, indi ay 14 valises, fan lañ jëlee xaalis boobu. Yow sa yaay amul, sa papa amul, sa yaay mayu la, sa papa mayu la, nga bëgg a dund bi. Kon nag lu am seen waajur yi la, nañ ko wax ne dee seen waajur yi ñooy toor yi. Xale mënu laa të. Seen yaay yi bëgg nañ xaalis, seen yaay yi bëgg nañ sama doomay diw. Lan mooy internet? Luy internet? Amul kenn ku ci am oto bu baax, ñun ñëpp. Lan mooy internet? Kenn tabaxu ci këram dugal ci yaayam. Luy internet? Bëgg te siiw. Lan mooy siiw? Koo gis ci àdduna mu ne influenceur, damay influenceur la am sa 60 vie, nit ñi di la TikTok nga influenceur. Loolu mooy influenceur ci àddina. Da ngay gis comme 60 vie nga def sa bopp influenceur di publicité, ñi publicité ay saabu, ñi publicité ay kew. Soo commencé publicité rek yow jàpp ne influenceur nga. Te la ñuy publicité ku ne mën na ko publicité, kew, saabu, ndiir, wogg, yooyu la ñuy la ci. Amul kenn ku ci publicité Samsung, bàyyi balo ci, amul kenn ku ci publicité Gucci, Armani, Dolce Gabbana, amul ku ko ci publicité. Saabu ngay publicité.
Mais loolu Pawlish dama la ci yokkal dara. Pawlish dama lay waxal dëgg. Am na kenn ku ma mas a jox ci bon 2023 la woon, ku ma mas a xale man loolu daf maa tiital. Xam nga koo xam ne nii daf ma mas a jox passeport diplomatique comme garantie. Xale bu jigéen, passeport diplomatique comme garantie pour ne 2 millions yi ma ko abal, muy 3000 euros, jox ma passeport diplomatique am. Mais ma ne ko yow fu man dem naa ba ne ko mais kii fan la mën a jëlee passeport diplomatique?
Bon, moom de xale yi day passeport visa leen yomb na leen, passeport diplôme yomb na leen, publicité xeesal yomb na leen. Te ñoom ñëpp nag Mohamed ñoo gën a xasaw bëy, danoo xasaw a xasaw a xasaw a xasaw xet gi. Non Mohamed, xale influenceurs yi xasaw Mohamed, seen poqotaane raw kaldo billaahi wala képp ku leen ñee nag yaa ngi ñee nga xale ci erreur. Dama lay wax Mohamed, Duñ tala sangu parce que jàpp nañ bu sangoo servi dem. Jàpp nañ ne lu ñu def ci billaahi wallaahi wa taala seen kanam pokotaane mën nga tey ñëw sëba ndaw xasaw nañ seen xam leen xam seen àddina. Mouhamed, bu reetaan waaye parce que damay bañ a énervé, s'il te plaît, bu reetaan parce que li may wax dafa logique, Mouhamed.
Baax na, baax na.
Mouhamed, billaahi wallaahi, xale yi ñoo raw kaldu, kaldu bu yàqu. Seen xeetu xasawaay nit mënu ko nantaame ci.
Sa soo bi kenn déggatu la, kenn déggatu la.
Allo? Yaa may dégg?
Waaw, ñu lay dégg léegi.
Mouhamed, jàpp na ni seen lépp ci àdduna sinap la, TikTok, Instagram, duñ tala sangu. Munoo def ay wee yu toll, ay wee yu gudd boo bëgg a raxas awra mënut a nekk ci àddina. Non, c'est logique, Mohamed. Xale yi taluñoo sangu ba set normal. Jàpp ne mënu sangee seen abonné yi day jeex. Taluñoo sangu, dañuy sël mu def make up, def ay fa, def axlaa rosaaw, génn def parfum, jeex na kese. Te Mouhamed, ku ci ñàkk baykati mu jógee xale buy si xale bi teg koy ci loxoom, amul ci àddina, amul ci àddina, amul. Man damaa dugg benn salon, xale bi naan na: "Pawlish, dimbal ma ngir Yàlla, sama wey jëlal ma sa numéro, jox ma sa numéro." Mais ba mu yëkkatee loxoom ni man xet gi dégagé, damaa foogoon ni man damaa gestu foog ni foos bi nekk ci salon bi daa toj, naka def poxotaan yee toj. Nga xam ne xale yi ñoo xasa waay ba pare réew, xamuñ seen bopp. Mouhamed, xale yi fuuy nañ. Dañuy am 14 vies la ñuy am rek, 14 vies la ñuy am, 14 vies la ñuy am, dañuy am 14 vies la ñuy am, foog ne ñoom ñu ngi rey gaynde gi. Nan leen wax dëgg, nan leen na réew mi na réew mi
Pawlish, xaaral tuuti, incha Allah, xaaral, xaaral.
Ah, te yow Jaxate laal te réew mi. Mais Mouhamed, li may wax dëgg la.
Pawlish nag, wax dëgg Yàlla, yaa ngi rey nit ñi nag, wax dëgg Yàlla. Xaar, yow moom nañ la bàyyi ba ci kanam rek. Ah, ay Pawlish, ah Pawlish, yow li ngay wax ne dafa garaaw nag, li ngay wax dafa garaaw de.
Mooy Mouhamed, yow maa dëkk ak ñoom, man maa dëkk ak ñoom, man maa leen xam, xam naa leen xam ngoo xam ne te la ñuy publicité leen, la ñuy publicité nee neen ay influenceur lañ, diw la ñuy publicité, woggu kew ne influenceur lañ, jeex na kese. Publicité rek. Yow publicité woo Gucci, Armani, Dolce Gabbana, publicité ko. Yow noo nekkee influenceur? 14 vies la ñuy am ne influenceur lañ. Lan mooy influenceur? Mais influenceur da sax day sangu. Booy dem ci nit ñi kat, yow di nga sangu, defar sa yaram, xam ne man mi kat ci ay nit laa jëm. Mais axlaa la ñuy def, def fond de teint.
Luy axlaa?
Tuuti maquillé bu sombul.
Axlaa mooy lan?
Axlaa, ñi jigéen ñi xam nañ axlaa, jigéen ñi xam nañ axlaa. Axlaa mooy poudre bu yàgg la. Axlaa la ñuy def, def make up, def make up, def poudre bu somb, génn xeeñoo parfum. Parfum yi léegi dafa yomb, Baccarat vanille, bois d'argent, cuir rouge, xeeñoo ko ban def xeeñoo am xeet gu neex. Mais bu ñaqee du moo tax du ñaq mukk. Foo am clim rek la ñuy toog, foo tudd si il fait chaud. Te leen lay xam ci français, ma wax la li ñuy xam ci benn jus bi ñu xam, benn jus lañ xam ci àddina. Bu ñu demee restaurant, ñoom ñëpp benn jus lañ xam. Jigéenu Sénégal yi influenceur, benn jus lañ xam: Virgin Mojito, Coloda, jeex na. Ko wax s'il te plaît monsieur, s'il te plaît, te Virgin Mojito ak Coloda ji barke Alxuraanu Karim. Boo demee teeru bi déjà, ñoom buñ toogee boo rek Coloda. Mohamed.
Waaw.
Te li may wax, xam nga tax ma li tax ma ñeme ko ci àddina.
Waaw.
Que xale yi des fois nga gis ay xale yu ndaw di xool ci ñoom laay jaruñoo ñee. Xale yi ndaw billaahi jaruñoo ñee naan kii sax.
Pourtant nag gars yi dañ leen di gis di leen ñee de.
Moo danoo xamul ñu ni ñee. Boo leen fréquenté ba nga dëkk ak ñoom, ku ci nekk sa tànk gi xar-xar boo xam ne ma bu la neexee seen tànk yëpp a xar, mën nga cee diw, mën nga cee def bu saabu carotte ba mu dugg ba ci biir. Te ma Mouhamed, te foo leen fekk ci àddina, ñi ngi seen kanam la, seen beauté kanam la ñuy yaakaar. Mais à part seen beauté kanam jeex na. Te seen beauté kanam ñoo xëcc de, rafetuñ noonu de. Ku ci jàpp ni ñoom dañoo rafet, yaa ngi juum. Axlaa bi ku teg ca kanam.
Def make-up bu sombul, def sa rosa passeelu, yaay dàq soxnaay dara ndax ni ngay mel la. Waaye ku ci yàq sa pokotaan moo raw kaldu. Billaahi wallahi wa taala Muhammad. Te ak xamuñu dara ci àddina, ñii dégguñu français, ñii mënuñoo làq benn loo wax ci àddina, jaay ma fii mënuta ak benn français. Genre loo wax ñu ne genre français wala mën genre loolu rek loo wax ñu ne genre man, mais genre la Mohamed.
Ah, xaw ma ko wax dëgg Yàlla, man dégguma français.
Loo wax ñu ne partout genre loolu la mën a français genre man genre tuuti près man dama foog genre tur la. Loo wax ñu ne non genre loolu kese rek xam genre jeex na. Restaurant Virgin Benito Koloda loolu seen lekk seen loolu seen naan te duñ lekk, moo tax ñoom ñëpp a jeex. Est-ce que da nga gis influenceur bu am yaram bu demee restaurant duñ lekk te Virgin Benito lingoom la ak galaas, te loolu da lay ngacc ba nga jeex tàkk, te xamuñu loolu da leen di ngacc. Restaurant lu mu rëy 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 rëy, pardon chéri, ci quel bois ñu ne Virgin Benito Koloda jeex na. Virgin Benito Koloda jeex na. Ku leen ñee yaa ngi ci erreur, jaru ñoo ñee de waaw.
Pawlish, wax nga ci xale yu jigéen ñi, mais Pawlish, jamono ji dañuy gis ne réseaux sociaux yi parfois, yow nan nga gisee réseaux sociaux yi ci jamono ji, mooy surtout TikTok?
Sëy si lay tase, sëy si lay takkoo réseaux sociaux, kër yi si lay yàqoo, jànkat yi si la ñuy yàqoo, sëriñ si si la ñuy yàqoo, ñi baax ñi si la ñuy yàqoo.
TikTok, réseaux sociaux yi.
Barki Alxuraan, parce que di nga gis nit ku la deful dara nga taf ko wax ci moom loo xam ne tey nit ñi dañ koy xeeb. Di nga gis ku yëgul tinu, yëgoo tinoo, xamoo fu coow coow ñu taf la dugal la ci wax la wax ak wax ju ñaaw. Mohamed, sama téléphone bu dee mën na enregistré, Yàlla bëgg sant rasul ay ma yàlla. Mohamed musuma enregistré doomu aadama. Mohamed musuma enregistré doomu, man nag xam naa ne mën nañ ma enregistré. Mohamed mënuma musuma enregistré doomu aadama ci àddina, barke Alxuraan karim. Parce que Mohamed, àdduna bii day jeex te ñun suñu vie yàqu na, mënut a defaraat ci àddina parce que suñu àdduna lépp yàqu na ndax réseaux sociaux. Si lañuy waxante lu ñaaw, si lañuy xasante, si lañuy defaree, si lañuy ñaanee, si lañuy àbbee, si lañuy jëwee, si lañuy lekkee, si lañuy sangoo, si lañuy toggee. Kon suñu fi yëpp ñu ci réseaux sociaux ci àddina. Munoo def sa vie ne fàng bëgg am lu ne dàng, mënut a nekk ci àddina, mënul nekk ci àddina. Suñu borom dafa warmaal doomu aadama, da kaa suturaal, da kaa jox lim moom. Wormaal doomu aadama moo tax Yàlla solo ñu tubay ak yéere ak caleçon ak tubay ak dàll. Xoola mala yi bu ñuy saw seen awra da ngeen koy gis, bu ñuy naan da ngay gis seen lépp ci àddina. Mu ne Yàlla doonoo wormaal wormaal goo xam ne moo tax guddi am, Yàlla ñu la defal guddi. Kon nit bu Yàlla wormaalee doomu aadama, yow mi doomu aadama tey wormaal so wormaal yow mi nit ki ngay nekkal wormaal ko, Yàlla du la wormaal ci àddina. Billaahi Mohamed, dóoruma sama bopp ci catuuma sama bopp ci àddina. Képp kuy nekk ci réseaux sociaux ci àddina am nga le motif boo xam ne àqu nit la dal ba sa la motif génn ci àddina. Nit ak nit dañoo amal àq ak nit ak nit àq la. Yàlla léegi day seetaan nit ak nit. Des fois xal gëmm te fayut, nga gëmmuloo doomu aadama te fayul, ndeysaan xolom. Des fois nit toog këram di misère ba génn àddina, wax nañ ko loo xam ne ci internet du fay mukk ci àddina. Te moo xam ne coow internet ci internet lay des ci àddina. Maye xaale ci internet du denc ci internet, xaste ci internet du denc ci àddina, parce que internet la. Fii ba àddina yi tukki, boo tapé di nga gis tey internet. Moo tax ma doon kaas nit bu génne àddina ngeen koy wan, ngeen koy mën a wormaal, parce que Yàlla ko sutu.
Yaayam sax day génn àdduna ñu taf ko.
Mouhamed sama rakk ma bokkoon ndey baay génn àddina, musuma koy sati. Màggalu daaw ma bokkoon ndey ak baay, moo sosoon ci man rek, bëgg ma ba sama papa ba sama waajur bu góor génnee, moo génnoon doon ma défendre, kooko gaañu.
Xoolal, musuma ko estati, boo ma site internet yi, boo ma kenn ku ko yëg tey ci mbedd bi nga ko yëgee, muy Soña Saliou, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Mohamed de, yaa ngi may déglu, Mohamed?
Maa ngi dégg bu baax, damay xool say photo yi.
Li tax may kaas, des fois nit génn àddina, sur internet yi ñëw di ko jël. Mohamed, sunu borom dafa warmaal doomu aadama ba bu génn àddina da koy sang juróom-ñaari mbal, juróom-ñaari cangaar la koy sang, gas pax ba mu xóot, suulu. Wormaal nit mënta weesu loolu, waaye am nit waajuram génn àddina, sur internet yëpp ñëw ba ci biir bàmmeel bi di ko, ba ci biir bàmmeelam di ko vidéo. Des fois nit yaam génn àddina, mu nekk koo xam ne, c'est-à-dire nit ñi dañ ko xam ko. Boo wootee sur internet sama yaay gaañu la, jàppandi kon bëgg nga ñu vidéo sa yaay pour nit ñi xam ko, nga am ci jaale, am ci ndeysaan, am ci kii internet bi gaañu na si jaale boobu nga kii sa yaay ëpp jaale. Boo ñàkkee sa waajur, ñàkk nga sa reen bootul amati ci àddina. Dafa nit influenceur wala artiste ak wala ku ne sa waajur gaañu nga ci business boo xam ne pour sama yaay gaañu na, xaaral ma triste wala xaaral ci internet yëg ko ni ñu ko jaale. Boo xasee ba ñàkk waajur, ñàkk nga ko dul amati ci àddina. Moo xam ne ñun sunu liggéey bi ñu liggéey dafay salte. Sunu italiano sono brutto. Mohamed dafa bon trop. Mohamed dafa ñaaw. Mohamed ñoo gën a ñaaw li ñuy def ci àddina. Ñun ñoo ko gën a ñaaw ci àddina. Yow sa waajur génn àddina, yow amoo loo mën a def, war a am naqar tey, nga war a ñaan Yàlla yaa naa fekk sa waajur léegi nii, parce que naqar gi ngay am nga say waajur gi ànd nga woo ci internet yëpp, sama yaay gaañu na, jiital ci armée nga takk sa verre kolu garaaw garaaw, sama yaay gaañu na, mais ma che cazzo vuoi? Mais le perché sa yaay gaañu, yow nga war koo misère ba sa àdduna tukki, war koo jooy ba sa àdduna tukki, nga woo si internet yëpp. Moo tax sunu liggéey amul barke. Mosoo gis liggéey influenceur bu am barke, am xaalis, amul ci àddina. Lépp ci njub la dañ koy amee, wala lépp dañ koy amee ci loo xam ne folklore, wala lépp dañ koy amee ci loo xam ne affaire àdduna la. Des fois nit sa waajur génn àddina, nga woo ci internet yëpp taf ko, yow sa rakk ji ndaw, heure bu tàppee gis yaayam tëdd ci télé bi, lan moo gën a metti loolu? Soo tàppee sa yaay nga njëkk a gis ci internet, lan moo gën a metti loolu? Loo xam ne doo fay sa yaay, nga xam ne ni ko Yàlla warmaale ba génn ko àddina, ni ko Yàlla suturaal ba Yàlla génn ko àddina, yow mi nekk doom, nekk star, woo ñëpp sama yaay gaañu na, sa yaay est-ce que bëgg na loolu? Ñu wone ko. Néew dañ koy suturaal, moo tax nit dañ ko war a suturaal. Néew dañ koy wormaal, moo tax nit ñu war koo wormaal. Nit boo génne àddina, yow munoo defal sa bopp dara, nit ñi la mën a defal dara. Tey bu ci internet ñëwee ak ku bëri kersa, dafa am nit ñoo xam ne kersa laa ni rey. Mohamed, des fois nit génn, nit feebar, 60 millions du ko faj. Nit génn 60 millions ndax puukare, 60 millions koy rey. Nit yëkkati dërëm ak ñaqam ak barkeem, dërëm boobu koy faj. Des fois ñu def loo xam ne folie la, nit ki feebar, àdduna bépp di la keetal, nga bëgg ko, ko ñàkk ko bëgg. Dafa am ñoo xam ne ay nitu kersa lañ, bu seen feebar si wér dañuy génn àddina, parce que kersa googu loolu du mën ci àddina. Des fois nit feebar, ñaar dërëm war koo faj, ñaar dërëm war koo faj, ñaar dërëm. Nit ki génn 60 millions, woo site internet, si woo site internet yëpp toog, nga jël ne dama koy faj, woo caméraman yi, woo sinapkat yi, yëkkati 60 millions ne am, maa ko jàppale ci feebaram bii. Barki Seydou naa wax, 60 millions koy rey. Nit yëkkati ñaar dërëm ci ñaqam, vidéo ko, wone woo ko, partagé woo ko, defoo ko lenn cànn, ñaar dërëm boobu koy faj. Nit da nga koy wormaal. Mohamed, góoma puukare, góoma maye puukare, wala góoma maye yoo xam ne ngis sël la. Des fois Mohamed, nit feebar këram ba génn àddina, nit du ko xam ci àddina.
Wallaahi lazim.
Nit feebar ba jugaat, nit du ko xam ci àddina. Des fois nga gis influenceur wala feebar wala ñu nekk ci télé yi, ñu bari gaañu, kersa moo leen rey. Parce que nit munoo am sa feebar, sa naqar, yow li mu ngi metti, kenn jógee fële ñu des 1 million koy faj, nga woo si internet yëpp, Génne 3 millions may ko.
Wallaahi.
Nit ki yore ñaar dërëm, ñaar dërëm laa, ñaar dërëm ñàkk ko dang-dange, xamoo fu mu ko jëlee, liggéey ba di ñaar dërëm boobu mun na ko faj, 3 millions koy rey. Ñaar dërëm boobu mooy faj ki door a faj 3 millions, parce que ñaar dërëm boobu ñàkk la ko amee, dafay ko sutura ak yéene. Des fois nit li rey nit ñëpp ngisal la ñuy wone seen àdduna, seen xaalis du am Yàlla, du am barke. Internet lay am loo xam ne kii def na lii doo fay, jeex na, te loolu day fay, amoo ci Yàlla, amoo ci dara, koo génnaat sa xaalis perte na. Des fois nit feebar feebar bu métti, 60 millions war ko faj, ñu indi 60 millions ba 60 millions war ko faj, ñaar dërëm a ko faj. Barke Seydunaa Muhammad, billaahi wallaahi wa taala, parce que ñaar dërëm yooyu xol la ko joxee, dafay ko sutura, wormaale ko, dafay ko xol. Moo tax ñi maye ngisal nit ku feebar, nit ku feebar sooy def ci moom, def ko te Yàlla tax, Yàlla tax mu amul ci àddina.
Pawlish, dama lay dog foofu benn affaire. Dafa am benn waajoo xam ne mi ngi tudd sama modérateur yi, ku ma ko mën a fàttalil mooy théâtre kat boobu te mu nekkoon suma xarit, te mu ñëw, non, te mu ñëwoon sama live bi ñuy waxtaan ak moom, te ma gis ko fii ci Europe bi. Fàttali leen ma tur bi waaye benn théâtre kat bu génn àddina te mu bindoon ma message. Sama modérateur yi lay xaar de. Mooy théâtre kat boobu te génn àddina fan yi te mu bindoon ma message. Ana Sila de moo koy fàttali. Yamar, merci beaucoup Sila. Yamar, benn théâtre kat bu tudd Yamar, Yamar kan théâtre kat la woon. Dama ko gis fii Europe, xaw ma woon théâtre kat la. Ma xam ko fii, ma invité ko, yóbbu ko, ñu toog waxtaan mook samay xarit, ma yóbbu leen restaurant, ñu toog lekk waxtaan. Ndakate dafa feebar. Xaw ma woon ne Pawlish, xaw ma woon ne dafa feebar, wallahi la azim. Mais da doon théâtre Sénégal, jékki-jékki xam ne théâtre bi kiiwatul, mu ñëw di liggéey fii. Mais bi ma ko gisee en personne, il était bien, mais xaw ma woon ndakate dafa feebar. Benn jour may def live, mu ñëw di yëg sama live, ne ma: "Ah Mohamed, naka moo ñu lay ziar, na nga def, yaa ngi ci jàmm?" Ma ne ko waa, ñu waxtaan ba si yàgg, mu jékki-jékki ne: "Xam nga kuy wax ak yow?" Ma ne déedéet. Mu ne man la Yamar. Ma ne ko Yamar ban? Mu wax ma fa ma ko yóbboon ci Belgique, ñuy waxtaan. Ma ne ko ah Yamar, ñuy waxtaan. Ma ne ko bindal ma sa numéro. Mu ne ma dama laa soxla de, mais naa la bind. Ma ne ko waaw. Pawlish, mu bind ma message. Man xool bi ma ko waxee loolu, bind ma message, jox ma numéro am, jox ma léppam. Pawlish, teguñ ci lu mat 10 jours, xaw ma 9 jours, man damaa jékki-jékki dugg ci internet bi rek, ñu ne ma ñi may bindal rip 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 rip. Ma ne mais attends, mais kii daa woon, waxoon naa ko mu jox ma numéro am de. Mais Pawlish, ma dugg samay message, gis ndakate jox na ma message. Xam nga lu ma bindal ci message yi? Mën naa ko taf fii ñi ñu gis ko. "Mohamed, s'il te plaît, ngir Yàlla yoon, dama laa soxla, defal lu gaaw woo ma ngir Yàlla ak yonent bi." Barki sëñ Babacar Sy. Te man chaque jour may xool ay message. Loolu bokk na ci loo xam ne dafa nekk sama bopp bi ba léegi génnu ci.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xooluma message bi, xooluma message bi, jox na ma numéro, na ma s'il te plaît, c'est urgent Mohamed, woo ma, woo ma, woo ma, jox ma sa numéro.
Nitu Kersa la.
Te bi mu génnee àddina laa koy doog xam.
Nitu kersa la. Mohamed, nit Mohamed.
Loolu nag daf ma métti nag.
Mohamed asgor bugul ku ko siiwal.
Wallaahi.
Man de su ma naree feer ban nar maa ketal, yaa naa ci génn at, yaa na ma Yàlla rey. Bugguma, ñaanuma Yàlla kenn ketal ma, kenn saraxul ma, parce que man as gor laa, te ñaanuma Yàlla loolu dal ma. Ñi mu dal nag du seen coobare, parce que di nga tollu métit boo xam ne doo xam fu métit kii ket bi nekkul, da ngay ñëw sur internet yëpp, loolu du ket. Xamul luy ket ci sutura. Allo, ki daf feebar, dimbali ko, joxe moo. Xanaa xamoo des fois nit joxe loo xam ne Mohamed looloo koy faj, des fois nit joxe loo xam ne looloo koy rey. Mohamed asgor, Mohamed asgor, asgor dëggantaan njaay, asgor dëggant ket. Ñi doon a jàppee ni ket woo internet bi la, déedéet. Ket da ngay xool say nit, say 10 personnes yoo xam ne ay nit, waaye nit ñi nag dootuñu mayete muuma.
Waxaatal nga ne.
Nit ñi dootuñu mayete muuma de.
Déet waay. Ba il faut que ngay wax ñi lay ñi doog laa may.
Il faut ngay wax, boo waxul duñ la may. Kenn dootuñu waaye mayete muuma. Gisoo muuma yi, da ngaa gis muuma ba mu xaay jamono ji.
Loolu damay muuma barki Alxuraan. Mohamed, li am ci àdduna bi, Mohamed, dafa doy waar. Li am ci àdduna bi dafa yéeme, Mohamed. Mohamed, Mohamed, àdduna bi, àdduna yàggul. Billahi wallahi wa taala, ku ci yebu profité def ci lu baax wala ngaa génn àddina. Ku ci profité def ci jaamu ci Yàlla wala ngaa génn àddina. Ñi ñàkk seeni waajur, Yàlla na seen waajur xaare àjjana.
Amiin.
Ñi mën a profité seen waajur yi, yal na leen Yàlla taxaw ba ngeen dooleel seen i waajur, Yàlla mu bàyyi nag seen i ak loolu mën a lekk seen waajur ci darajaay seen Muhammad.
Mais Pawlish, boo gisee tey nit, par exemple tey nga gis ma Pawlish, ma taf Pawlish, ma taf koo xam ne da nga koo xam Pawlish, taf ko fii di ko saaga ay ndey yu doy waar, di xawi suturam, yow bu boobaa boo koy seetaan, ban lan ngay sentir?
Du ko seetaan parce que sama nopp yi man nopp gar mi la, du déglu lu bon. Mouhamed, man live du ma seetaan live de. Mouhamed, man sama compte TikTok am ñaata abonné moo ci am? Est-ce du ay 200? Parce que man du ma TikTok moom, man du ma live. Kon nit ñi naan dañuy live ak jël sa temps bu du ma ko def parce que sax man dama ko mun, c'est que dama ko mun, dama amul jot bi. Man fi may live maa ngi di jënd sama bopp, parce que nit boo ñàkkee waroo amoo waroo toog temps boo xam ne lu bari dalay raw ci àddina.
Wallahi lazim.
Man nekk fi nit ñi toog di live 24 heures ci 24 di wax vie wu jàmbur, te yow nga am vie boo xam ne yaa ko mën a gën a mën a wax ci àddina, di tudd vie wu jàmbur. Te man xas ma dafa yomb, xas ma dafa gaaw, xas ma dafa simple, c'est-à-dire moo tax du ma dugg ci loo xam ne, c'est-à-dire bu soir dañ may tax wala ci ma wax lu ñaaw. Du ma live. Kuy live su ma amee envie wax ci ses parole, kon nii lay amee wax ci ay détails après, mais du ma live ak kenn muy wax ci nit lu ñaaw wala def lu ñaaw, parce que xawma ko, du ma ko def. Nekkul sama vie, du samay sin. Yàq man du samay sin.
Waaye ku mën tooñ nga nag.
Dafa am loo xam ne seen sin la, ma yàq du samay sin.
Waaye ku mën tooñ Ku mën tooñ nga.
Yàq du ma samay sin. Du samay sin.
Waaye ku mën tooñ nga.
Waaw, tooñ moom dafa dañ ma ko mooñaale moo xam ne xanaa xam.
Faatu Lawbe.
Waaw, samay erreur la woon boobu, damaa bëggoon a xew, ma ne xaaral ma jafale ko pour xewaale. Ku nekk na ngay xewee rek, dama xewee laa bàyyi tooñ di wax waxi nit, parce que nit ñi dañ maa jàppee dof. Te Mouhamed, italien tudd et tu sei furbo io non sono scemo. Italien moo wax loolu, et tu sei furbo io non sono scemo. Italien wax loolu. Mouhamed, damaa muus ba mu ëpp. Mouhamed, man damaa muusa muusa. Mouhamed, mun naa jiite Sénégal ànd ak moom te du am cuux, du am yuuxu. Man sénégalais li tax du ma xewi mooy lan, Mouhamed? Lu ñëw damay cee bokk. Coow police daal du bokk ak coow yi dee. Sénégal lu ñëw damay cee bokk.
Coow yi police.
Coow police ak coow dee du ma ci bokk, mais à part coow police ak coow dee, lu ñëw dama ci bokk, Mouhamed. Mouhamed.